Yéenekaay bi nag nee na def nañ ko nag ci ñu renforcer secteur bu agro industrie ak jàppale petites et moyennes entreprises yi, maanaam entreprises yi nga xam ne dañoo tuuti ak ñu digg dóom.
Waaw.
Soxla nañ ko. Dinañ ci ñëw ak Le Soleil yéenekaay ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci mbayum soble mi. Soxla nañ, xam naa financement yi ak jafe-jafe yi ñoo am. Yéenekaay bi nag daal dinay ñëw ci li nga xam ne lan moo tax daal di dénoncer kese doyul, waaye nag dañoo war a boole ci jël la nga xam ni mooy am-am gi, teg yoon ñi nga xam ne ñoom ñoo jël alalu askan wi, jaawale seen poche ak poche askan wi. Yéenekaay bi daal di ne ci wàllu reddition des comptes gi nu wootee, réforme des institutions, li nga xam ni mooy njëkku cher yi, emploi ndaw yi ak souveraineté, ndax nag am na temps boo xam ne nii dinañ ko may ñoom Bassirou Diomaye ak seen gars yi nga xam ne ñoo jël nguur gi ngir ñu daal di mën a doxal li nga xam ni it moom moo di ministre bi ñu dénk wàllu njàng meeg njàngale mu kawe mi. Ni ki démb dem na saytu ji université yi, kàddu yi mu ci yëkkati, Tribune yéenekaay xëyee na ko. Tribune yéenekaay dafa xëyee ñi nga xam ne coowal Covid 19 dañ leen ci tuddoon. Yéenekaay bi nee na baye boo ñu dajale ay mbàjj, nee na leen dajale leen ay mbàjj.
Ak ndax sedd buy ñëw wala?
Déedéet, fan jëm a tax.
Waaw, fan
ñoom fan jëm a tax.
Waaw, fan jëm a tax.
Yéenekaay bi nee na leen kaso moom boo moytuwul na leen ñeel. Ndax Jomaay nag fowul foluwul.
Ah déet.
Bu dëgg dee dëgg rek.
Mbàjj ci tàngoor.
Waa ji folul fowul foluwul, te après nañ ci ñëw ak Libération. Tribune yéenekaay nee na folul foluwul tax na ba ñii nga xam ne jëloon nañ milliards Covid yii te mu tolloon ci 1000, daw leen gaaw ngeen wuti ci milliards yooyu ay sëriñ gu leen mën a ñaanal. Ndax ñii nga xam ne tudd nañ leen ci di ay ministre, tudd ci ay DG, tudd ci ay DAGE, tudd ci ay DAF, tudd fi ay chef de service ak ay comptable, ñoom ñëpp na ñu nekk ay présumé coupable. Bu ngeen yeboo ngeen wuti lu leen setal gaaw, ndax boo moytul kaso dina leen ñeel. Ndax nag scandale bii daanaka bokk na ci gën a rëy ci réewum Sénégal. 1000 milliards la ñuy waxtaane, 1000 milliards la lañ ci mën a réaliser ci réew mi. On parle de 1000 milliards quand même.
1000 milliards.
1000 milliards nag dafa bari, du lu tuuti. Yéene kaay bi nag moo tax mun leen fagaru leen, ndax waajaa ngi ñëw te bu ñëwee ci kàttanu borom bi lay dal seen kaw. Motion de censure bi it daal dinañ ciy ñëw. Moom li nga xam ne moom moo di Tribune yéene kaay, Aji Mbergane Kanté daal di ne motion boobee dafay dépendre ci li nga xam ne moom la Ousmane Sonko di wax keroog bi nga xam ne war na def déclaration de politique générale. Bés bi Le Jour dafa artu ne pouvoir bi mi ngi janoo ak Bennoo ci Assemblée nationale. Foofu nag ab terrain la boo xam ne dañ ko miine, ndax loo mënti wax it moom opposition bi coowal motion de censure bi yee na ko. Ñi ngi tàmbale di jokkalante ay kaddu ba ñu waxee motion de censure ak tey. Gis ngeen ni ba président Diomaye jëlee nguur gi ak tey, waa Bennoo daanaka tekk lañ defoon, waxuñu, ŋàññuñu, critiqué wuñu. Waaye ba coowal motion de censure bi juddoo, ci la jokkoor maa jog jokkoor le kàddu tàmbalee am, mu ne opposition baa ngi tàmbalee yeewu. Waaye tam moom premier ministre war a dem ci Assemblée nationale boo xam ne amu fa majorité. Moom Ousmane Sonko nag épée bu motion ba war a taxu ci ndoddam, war a nag mën a tas gouvernement am à tout moment. Arme bi nga xam ne nag moom moo di majorité parlementaire am ko, waaye nag coow la moom moo di moom taxawu ci mbir mi fan la nar a féetee. Yéen kaay bi ne taxaw fan la nar a féetee ci diggante ñoom Diomaye ak Sonko, waaye itam diggante ñoom waa Benno Bokk Yaakaar. Libération yéen kaay dafa ñëw ci bopp yi nga xam ne njëkk na leen kupp. Folul foluwul, wax naa ko. Xeex bi nga xam ne président de la République wax na ko ci délinquants fiscaux yi, wax ko ci ñi nga xam ne dañuy yeesal xaalis boo xam ne setul, tàmbali na. Moom Libération nee na ñaatee na leen ci gérant bu FSO yi ak ki nga xam ni moom moo doon ex patron bu DGO yi.
Waaw.
Li leen di toppee nag nee na ëpp na 900 millions.
Eh waay Samba, presque milliard.
Daanaka milliard la leen di toppee ci loo xam ne dañu ko luubal ci wàllu fiscalité.
Waaw.
Division des investigations criminelles moo leen daal di téye, te yéen kaay bi nee na.
Adrame Sarr fa jaar, waaw.
Moom nguuru Sénégal moo déclenché lii, jaarale ko ci direction générale bu impôt et domaine. Te du ñoom rek, ndax am na ñeneen ñoo xam ni fas nañ leen jàpp leen ci li nga xam ne moom moo di coow.
Adrame de liggéey rek lay def, maa ngi gis ñu koy song ak di ko kii ak lu ne, nañ bàyyi jàmbur.
Ah, mu ngoogu.
Fu mu jaar fu ne wane na fa boppam.
L'Observateur daal di ñëw ci Malick Gakou bi nga xam ne daal dina yëkkati ay kàddu gannaaw défaite bi nga xam ne jàpp na ni am na ko ci élection présidentielle yi.
Waaw. Sama mag
Nee na défaite du gàcce.
Sama mag ji nag namoon nañ ko nag.
Wax naa ko fi Malick, la ma waxoon rek la wax. Défaite bii du gàcce de, damaa ñàkk sama bureau de vote. Ñëpp a ñàkk.
Namoon nañ ko de.
Bas rek.
Mag ji daal ñu ngi lay nuyu.
Du gàcce si moom.
Du gàcce.
Bas rek. Xam nga waykat ba la mu ni woon raatale. Bas daa raatale.
Du gàcce. Malick nag dëggal na ko, wax na ci wàllu amnistie bi nga xam ne nee na faw ñu saytuwaat question crime yi, waaye tam ay dégâts yi nga xam ne jur na ko gannaaw bi nga xam ne yooyu yëpp am na ko. Yéenekaay bi daal dinay ñëw ci ministre yi nga xam ne sous tutelle du PM la ñu nekk di Ousmane Sonko. Mu ne Ousmane Sonko na fi mu toll nii taxaw na ci kanamu juge constitutionnel yi. L'Observateur ñëw ci vie de couple ak enquête bu doy waar bi mu ci def ak femme mariée yi nga xam ne dañuy nëbb ne dañoo marié. Yéenekaay bi ne diirub 5 at am na ku ne am na séq naag benn soxna boo xam ne ndekete dafa marié moom soxna si ba am ñeent ci ay bant.
Eh waay.
Mais moom nee na musu ko njort, musu koo xam. Yéen kaay bi loolu la xamle. Walf Quotidien dafa daal di ñëw ci discours yi nga xam ne moom sa bopp la. Discours yi nga xam ne ku ci nekk demal boppam la, waaye nag dafa waroo ak réalité. Yéen kaay bi ne ñi nga xam ne ñoom ñoo yor koppar gi dañoo am dictat bu ñuy def.
Ah waaw.
Te loolu waroo na.
La abali bët fu ko neex leen.
Fu ko neex ngay xool. Te loolu dafa xaw a waroo ak projet bi nga xam ne moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye bëgg na ko. Demba Moussa Dembélé ne politique bu institution Bretton Woods yi du changer, mësta changer te du changer.
Moom dañuy naan sa deret ba nga foog ne ay tricage.
Du changer.
Aywa, benn simili.
Gars yi seen intérêt rek la ñu gis. Yéen kaay bi nag daal dinay ñëw ci faatu bakkan yi nga xam ne faw ñu leeral ko ci réew mi. Diggante Fulbert Sambou, Didier Badji, François Mancabou ak 80 personnes yi nga xam ne décédé nañ ci anam yoo xam ne jaarul yoon te tey na xel. Yéen kaay.